Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet waa Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois di dalal ndaanaan yi. Alors yaakaar naa ni ñuy dalal tey kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, muy Alliance Baldé, di ndaanaan ci wàllu làmb, nekk xale bu am yoon. Duñ def lu dul jox ko mu doog mbokk internet Feeling Dakar TV yi, après ñu dikk ak moom ci waxtaan. Alliance, ñu leen di la ziar.
Waaw, salaamaaleykum. Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli ci yenent bi, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, di ziare waa Feeling Dakar yëpp, di leen ñaanal tawféex, dem bay dégg site bi ci télé yu mag yi ci barke Seydina Mohamed. Di wax ne nuyu naa Sénégal, tàllalaat naa leen loxo, di ñaanal ñi tëdd ci lali hôpital yi, suñu borom yëkkati leen, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla nañ suñu borom génne te bañ faa delluwaat. Di ñaanal ñi nga xam ne mbënn mi sonal na leen, Yàlla nañ am fuñ jëm ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Alors mi ngi noonu, yaakaar naa ne duñ def rek du dugg ci biir waxtaan bi. Alliance, ñu ngi gis ne jël nga avance si nga xamante ni mooy boobu bu am coow la, muy Laurent Ndiago. Alors combat boobu noonu, naka la def ba taxaw ba yéen ñaar ku nekk jël avance, ngeen waajal bëre le 25 décembre?
Laurent du sama adversaire, chaque jour ma wax ko, parce que munoo am bëre 15 combats, am 9 victoires, Laurent nekk sa adversaire. Non, non. Jàpp.
Laurent sa adversaire la, moo tax nga jël ko.
Non, man jàppee ma ko adversaire. Man ak Laurent loolu du dossier. Non, non, du combat de, parce que Sëñ Bamba, te le 25 la ñuy xam ne du combat.
Laurent am na tour, day diw stade, bu ñëwee day wane jom ak fulla ba da ngaa xeeb booy bi.
Ba may am tur amul tur. Billaahi, li ma def si làmb du ko def. Ci dóor Sa Thiès mu daanu, dóor dund mu daanu, dóor luus mu daanu, nga daan Guèye Ndiora, daan bébé Sa Kajoor, boo yooyu bëreeg macca, boo yooyu jaaxaluñ la, déedéet.
Mais ñoom nee nañ la bëgg a daan, daanaan la, comme am nga booy jàmm ngeen bu la daan, bu la Laurent jàppaatee da lay daan. Tax mu wax loolu, est-ce que nekkul la daan foofu?
Waaw, am na ci droit moom, bu ko neexee bu ñu ko dékkee micro ne dina mu duma, dina ma daan, loolu lépp garaawul. Mais xeex ak Alliance yombul de. Mun nga wax nag ci micro yi, ñu tiim la, nga wax lu la neex, mais bu arbitre soufflé da ngay jéggi saako yi de. Billaahi, da ngay jéggi saako.
Pourquoi mu yombal combat bi? Dafa yaakaar ne bu la jàppee daan la wala nu mu demee noonu, fan la ko teg daal? À chaque fois ba wax ma ne ah, Alliance damay jaar ci kaw.
Non, maaraam yi ñoo ko dee rek. Xam nga ñoom lu ñu jël dañ koy teg ci mystique, parce que dañoo njëkk a jël combat bi ba mu neex, petit moo ko tëggoon ba mu neex leen, ñu bàyyiwaat ko.
Ñu bàyyiwaat ko.
Xaw ma dem jël Sekk Ndaanaan, ñu toog sekk bañ jox Sekk Ndaanaan avance ba mu des lu dul finaliser, ñu bàyyiwaat Sekk Ndaanaan, naan ne Alliance dañ bëgg. Ma laaj sama prix rek taxaw.
Mais pourquoi mu am choix boobu?
Ah, xam naa dañ ko dee, dañ ne ko ci Alliance day gën a noyee, mais man sama prix laa laaj taxaw, ñuy wiiri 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 ba benn jour ñu fay ma liñ ma laaj, man maa ko laajoon. Mu jël xaalis bi def sama poche.
Naka nga ko gisee Alliance? Yaakaar naa ne Laurent instant yii nii mi ngi ci li nga xamante ni moom mooy dynamique bu am solo. Naka nga gisee combat ak Bou Siteu? Gis nga mu ñëw andi doole bëree, te yaakaar naa ne combat bi tamit gis nañ Alliance ñi ngi gis ni mi ngi entraîné, am na doole. Naka nga ko gisee?
Waaw, mu ngi entraîné, am na doole, mais damaa bëgg a wan Sénégalais ne Bou Siteu dafa juum, mais du moroom Laurent.
Non Alliance, loolu moom du ma ko nangu quoi. Ñu bëre ñoom presque ba mi-temps, ñu xeex bëre, nga ne Bou Siteu dafa juum.
Su ma nee la bu dafa juum rek dafa juum, billaahi dafa juum, mais bu du moroom Laurent.
Mais ku juum la ñuy daan.
Waaw, moo tax ma ne nag dinaa wan ne Sénégalais yi bu daa juumoon. Xam nga damay dégg mu ne bu dafa am 10 victoire, moom daf koo daan nangu 10 victoire yi. Dinaa jël 10 victoire yi doole waa ko Bou Siteu. Billaahi, dinaa jël 10 victoire yi joxaat ko Bou Siteu, mu teewaat di ay 10 victoire am.
Mais saa Alliance dëj na ndaanaan la de.
Man ku ma xam-xam ne man ak Laurent du combat.
Mais lu tax du combat? Man loolu laa bëgg nga expliquer. Da nga koo mën wala da nga jàppaa ne boo ko jàppee daan ko, wala lu tax nga ni du combat?
Maa ko mun ci lépp. Ñoom fi ñu wéer, fi ñu teg combat bi foofu dama faa wéeru. Ñoom fi ñu ko teg, man foofu laa wéeru. Maa ko mun ci lépp.
Wala ñu jox ko favori? Nee nañ Laurent moom mooy favori ci combat.
Ñi xamut làmb mun nañ ko jox favori kay, mais ko xam làmb doo jox Laurent favori. Waaw, mu ngi doog am combat.
Léegi naka nga ko gisee? Maanaam Laurent, ku ko xam-xam ne bu amee combat moom du yomb, lu ne lay def. Alors dégg nañ sa émission, xam nga ne daa am ay message yu mu la envoyé. Est-ce que mu ngi cee dikkaatal tuuti, lan la la wax?
Laurent dafa jël sama numéro Xaw ma fu mu ko jëlee, ah, message ma WhatsApp, saaga ma ndey.
Laurent moo la saaga ndey?
Bu fekkee Laurent saago ma, Yàlla na ma daan.
Lu tax mu lay saaga ndey?
Moo tax ma ne làmb dina ko yar, parce que bi ma saagaa dama jël message bi transféré ko promoteur bi Laxat Ndiaye, transféré ko manager am. Pare naa ci. Après li nga xam li may lijjanti, mun naa ko lijjantil sama bopp. Xale bu amul yar dañ koy yar.
Mais est-ce que deful ay affaire booy jaama gën yooyu, saaga la, menacé la pour bëgg nga daw, affaire yooyu noonu, am looy ragal ci moom?
Man su ma demee bay ragal, damaa war a bàyyi làmb. Laurent, man Laurent munul def lu ma jaaxal, parce que lépp lu muy dund maa ko ci jiitu, lépp lu muy ñoddi maa ko ci jiitu, lépp lu mu am fit bi am naa fitam ñett. Kon su ma saagaa ndey ci WhatsApp la yem, mais du jàkkaaroog man saaga ma jamais, wallahi barki Sëñ Touba.
Nan nga ko def ba mu saaga la ndey?
Waxuma ak moom, xaw ma ko sax. Laurent musuma am numéro am, barki Sëñ Touba, xaw ma Laurent moo ma envoyé message saaga ma laa la wax. Ma jël message bi transféré ko manager am, mu ngi may dégg, Laxaat Ndiaye mu ngi may dégg. Ma jël message bi transféré ko manager am, transféré ko Laxaat Ndiaye, ne leen daf ma message saaga ma. Du ma ko saaga, du ma ko tontu, dama ko bloqué, fas sama kanam, jàpp sama njàmbur. Li yar du saaga laa koy def pour yar ko, dinaa ko yar.
Léegi manager am bi nga ko envoyé vocal moom, lan la wax?
Non, ku baax la, Aline Gueye, wax bu rafet la wax, ne ma nag daa juum rek, mais man maa ngi jéggalu. Wax dëgg Yàlla, wax bu rafet, ne ma dina la woo jéggalu la, ma ne ko garaawul, waaw.
Nga jógee ci défaite, bëgg a ñëwaat jëlaat ki nga xamante ni moom mooy Laurent Ndiago. Est-ce que mënoo woon jël ñeneen, mais pourquoi nga jël Laurent? Parce que gis nañ dafa am coow. Comme ni nga ko waxee, nee nga doo adversaire am. Est-ce que tey jii, ñaanu ma ko Yàlla, tey bu la daanee du yàq dara sa biir carrière?
Su ma daanee, su ma bàyyi làmb la.
Bu la Laurent daanee?
Mooy su ma bàyyi làmb.
Loolu mbër yi ko wax bari woon na de.
Man li may wax nii dafa am fu ma ko teg. Maa ngi dégg nga ne da nga jóge si défaite. Non, ci victoire laa jóge, parce que xam nga lan mooy défaite? Ñu jàpp la, mën la, bëre la, daan la. Mais ku feebar 29 jours ba ajuma si guddi nga tëdd hôpital, ñu ne la da ngay bëre samedi, nga dem dóor nit ba mu kaaw ci jóge hôpital 2 heures, bëree 19 heures, indi woo ngemb lépp stade lañ ko jëndee. Non, kooku man jàppee moo ko defet de, ci victoire laa toog de.
Da ngaa ñëw bëre.
Waaw, parce que loolu moo fi sosoon, parce que dugal nañ médical bi, médecin bi def erreur. Médical bi 3 jours la ci waroon def, mu def ci 2 jours. Veille combat bi la médical bi war a jeex. Mieux que da ngay dem bëre ji. Médecin bi bi may génn hôpital 2 heures, dana ma munoo bëree, conséquence bu la ci dal ñun suñu yoon nekku ci. Ma ne ko garaawul, bëréew ma. Booy jël xaalis dem magasin nga jënd ngemb, ma jubal stade. Sama yére yu ma jugee hôpital moom laa yóbbu stade.
Sa staff, ndax loolu du yoon, waroo yow waroo feebar dem di bëree ji.
Waaw, parce que boobu bëre moo fi sosoon, parce que médical bi rejeté nañ ko. Bëre ngay def wala ñu aj la. Kase moo fi sosoon, ma dem bëre ji, waaw.
Mais pourquoi nga ñëw dalaat ci Laurent Ndiago?
Déggoon wax, Laurent du sama adversaire. Lamb boolewuñ, xaalis moo ñu boole man ak moom.
Waaw, tey bu amee ndam sa kaw, est-ce que du yàq lu bari sa carrière? Est-ce que mënoo jël koo xam ne tey jii yéen ñaar da ngeen di tolloo, ngeen mën a bëree, ku daan nga xam ne moo la daan? Mais comme ni nga ko waxee, Laurent ñaari victoire la am, tey nga bëree ak moom, dañuy jàpp que ni risque la quoi ci yow.
Laurent su ma daanee ma génn si làmb ji bàyyi bëre. Damaa warul daan ci làmb. Yàlla nag mooy maye ndam, Yàlla moo xam kii am ndam. Mais Laurent mu daan ma mooy su ma génn làmb. Ku daan Sa Thiès, daan Mathia, daan Guèye Ndiora, daan Luus, daan Bébé Sa Kajoor, boo ñëwee Laurent daan la, da ngaa war a bàyyi làmb, parce que Laurent deful ci làmb lu mu war a daanee Alliance. Non, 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 du mbër. Man Laurent jàppee moo ko mbër.
Loo ko jàppee?
Comédien, day comédie.
Mais comédien am ci kii la bokk, mais bu arbitre bi sifflé da ngay xam ne kii nii day jël comédien am te ko fee.
Fii laa ko waxee, bindal barki Serigne Saliou, bu arbitre soufflé Laurent day jéggi saako yi. Bu arbitre soufflé, barki Seydina Muhammad, dinaa ko dàq mu daw. Billaay wallaay. Maanaam mun nañ nekk si micro yi di wax, mun nañ nekk lu nekk nañ ko wax, mun nañ saaga, mun nañ def lépp, mais bu arbitre génnee suñu diggante.
Mais léegi pourquoi Laurent sedd? Comme Laurent dañ ko musaan gis bu amee combat kii boog Alliance da daan xam am anima yëpp noonu, mais léegi dañoo gis Alliance dafa dal, lu waral loolu?
Non, parce que adversaire bi may bëreel la. Combat bu ne ak lu mu laaj. Combat bi laajul ma wax, dafa laaj ma jëf. Parce que su fekkee waxkat ngay bëreel, ñëpp xamee ko ci wax, booy bëreel moom da nga koy bàyyee wax ji. Moom wax rek lañ ko xamee. Ba pare amul yar, te yar lu mu la mayul du la ko xañ.
Ma doomu aadama xamoo mooy kan, nga jël sa téléphone message ko, saag ko ndey. Saaga ndey bi lu ma gën a métti sama àdduna ci la bokk. Parce que xaw ma ko, làmb moo ñu boole, waruma saaga ndey, sequma ak moom lu may saaga ndey.
Mais su nekkul affaire làmb, mu bëggoon la napp, xam nga yaa ma gën a xam, comme ni ko mbër yi defee.
Maanaam ñoom ni ñu jàppee làmb affaire de bandi bandi lu loolu du làmb. Làmb entraînement la, gëm sa bopp, ñeme. Laurent fu ñu daje si àll day sëgg. Barki Sëñ Touba, bu ma saagaa message la, mais bu arbitre soufflé dinaa ko wan ne ki nga doon saaga moo la mun ci lépp. Waaw, ki mu doon saaga wallaay moo ko mun ci lépp. Lu mu mun a entraîné na ko entraîné, mu bàyyi mu teg gàllaaj bi ci suuf, xam ne loolu daanul.
Alliance, ñu lay dégg à chaque fois, sànq ba léegi yaa ngi wax gàllaaj. Est-ce que booy bi xaw a koo ragal ci gàllaaj? Parce que à chaque fois waxtaan bi da nga naan gàllaaj, gàllaaj, ci la gàllaaj la ko teg, ci gàllaaj la ko teg.
Xam nga boo amee boo bu ñu jëlee numéro nit, boo duggee Wave bi, xam nga da ngay gis turam dëgg ci Wave bi pour envoyer ko xaalis. Xam nga da ngay gis vrai nom. Bi mu jëlee sama numéro jox ko benn maraam, numéro mara bi am naa ko ça fait 2 ans, bindu ci turam. Yàlla bu la bëggee weer rek, mara bi envoyé ma Wave 100. Bi ma envoyé Wave 100, retiré waat 100 yi. Ma jël dugg ci message bi, jël numéro bi, woo ko. Muy moom mu coupé, jëluma, yeggalewu ma appel bi, dama bàyyi mu sedd. Mais après dama xool ma ne ñoom dañoo neex, parce que combat bu nekk décembre ngay woote pour ñu téye ay loxo koo xam ne ba combat bi ñëwagul. Di waaj di xool ay tur dëgg ak nu mu tudd ak fa la.
Mu jël numéro, sa sëriñ la wala?
Kooku dañ ma boole woon ak moom, mais musuma ko woo, mais amoon naa numéro bi. Parce que bi ñu may boole ak moom, maa ngi bëre ak Sa Thiès, def na 3 ans, 4 ans.
Mais su nekkul combat bi moom moo ko jaral, moo tax mu teel a jóg?
Waaw, combat bi moo ko jaral kay, parce que lu tax mu combat bi jaral ko, daan Alliance daa am fu mu koy yóbbu ci làmb, mais Alliance daan ko yóbbul Alliance fenn. Déggoo lu ma la, làmb boolewuñ, xaalis moo ñu boole, man damay liggéey. Waaw, boo doon bëre ay combat ñu lay fay ay 800 000, 900 000, nga laaj million ak nangam ñu jox la ko, da ngay jël nga bëre ji. Waaw, xaalis moo ma boole ak moom, chaque jour ma wax ko, du làmb man ak moom. Waaw, bëre naa sept combats yoo xam ne tey buñ wala six combats, liñ ma fay ci benn combat bi moo ëpp liñ ma fay ci combat yooyu. Kon xaalis moo tax ma bëre làmb ji. Waaw, lu toll ne général Malika di bëre ak Boursine, ngeen bëre spécial, wala lu toll ne ñax jaruñu ak Bulldozer nga bëre ci spécial, combat bu mag la. Di nuyu Thiam promoteur bi, Thiam production.
Combat bi nu la ci fay, da nga jàpp ne mosuñu la ko fay ci say làmb, moo tax nga jël?
Waaw, loolu la moo tax ma jël ko, mosuñu ma ko fay ci làmb.
Booy bi am na fu mu toll quoi, am na day bi nga xamante ni am na ko.
Waaw, parce que moom moo choisir, moo ne diw laa bëgg a bëreel, ma laaj sama kase taxaw foofu, du ma ci wàññi 15, bañ fay ma ko ma bëre. Jeex na, amul leneen. Buñ ma ko fayul woon tamit dinaa am beneen combat bu baax te dinaa bëre combat, parce que aw ma problème combat, boo yëpp a bëgg a bëre ak man.
Alors comme ni nga ko waxee, moom nee na amul problème mu combat, boo yëpp ba bëgg a bëre ak moom. Bu ñu fa jógee rek, dañuy dugg Pikine. Yaakaar naa ne Pikine moom fa la lépp di xewee. Alors ñu gis coow li nga xamante ne am na ko ci diggante Papa Ndiaye ak ki nga xam ne Eumeu Sène. Mu génn am lu mu wax ci kaw Eumeu Sène. Kon yaakaar naa ne tey bu ñu toogee ak doomu Pikine, dinañ ko laaj moom naka la gisee loolu. Alliance, naka la gisee loolu, coow boobu amoon ci diggante Eumeu Sène ak Papa Ndiaye?
Waaw, ñaaw na trop, ñaaw na trop, parce que Eumeu Sène dafa am ay mbokk, dafa am yaay, dafa am papa, dafa am ay doom. Ëllëg lépp looy wax da nga koy xool pour ëllëg, parce que internet dafa garaaw, dafay des. Nga jàpp doomu jàmbur, xas ko, xalab ko, wax ko loo xam ne du dëgg. Askoor ku ne war na koo moytu, parce que boo xoolee Eumeu Sène nit la, mais doo ko dégg ci détails yu baree baree bari. Wax dëgg Yàlla, ñun Pikine lañ dëkk, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, mais doo ko dégg ci benn détail. Mais imagineel gor nga séq ak moom sax lu paase, nga toog yàq ko musiba, wax ko loo xam ne dara du ci dëgg, pour yàq ko kese, amul njariñ.
Dafa dem ba léegi dafa bari, maanaam gis tey Alliance dem, ma ne xaama yàq ko, yàq deram pour mën ko yàq. Lan moo waral loolu, soxorante boobu nga xamante ni mi ngi
Waaw, loolu ci nit ku ñuul rek la am. Yaay dëkk ak tubaab benn appartement, su yoonam nekkul ci yow, ngay xëy mun ngeen dëkk 20 ans du ngeen xamante. Sénégalais da lay yër, xool ci loo nekk, indi la problème, xas la, xalab la, ànd jeyante, tàggoo jëwante, parce que ñoom loolu la ñu gëm, moom la ñuy dundee. Mais gis nga waa ji Njaay, man du ma tudd turam, def na lu ñaaw. Waaw, parce que bu xoolee ne am na rakk, xool am na ay doom ëllëg, waroon na ruus di wax Eumeu Sène baat kàddu yu ñaaw yooyu quoi, parce que démb neexoon na.
Kon bu ñu fàtte démb, bëgg a jël tey teg ko ci kaw place bi, bëgg a wax wax bu ñaaw doomu jàmbur, rafetul, du dëgg, du yoon, tegu ko fenn.
Ba pare mu wax ba pare demaat wax ak ki nga xamante ni moom mooy aussi Tyson.
Tyson monument la, référence la. Tyson Pikine ñu bari ñu bëgg làmb à cause de Tyson la. Monument la, référence la, mosoo koo dégg ci ñàkk fayda, mosoo koo dégg ci lu bon, mosoo koo dégg ci ñaaw. Maanaam waajooju di wax moom moo yées. Xam nga lu tax mu yées? Munoo ànd ak ay nit 20 ans ñëpp di avancé, yow nga taxaw fi nga taxaw. Xoolaatal sa bopp.
Est-ce que nekkul dem bu ñu dem looloo ko metti moom moo tax muy wax loolu à chaque fois?
Ñaata mbër ñoo jógee bul faale nekk di immigré am xaalis? Est-ce que dégg nga kenn ku ko ci jàppale? Ana Aliou Mané, mu ngi États-Unis. Ana ñeneen ak ñeneen ñu nekkoon bul faale? Ana Tyson? Pourtant ñoom ñëpp ñu ngi si jàmm, ñu ngi am xaalis. Bu fekkoon séq na ak ñoom lu rafet, non moom du am sax problème mu 100 franc. Fu mu toog day yor muuniñ ci poche bi. Mais gis nga loolu liggéey rek ngay fayeeku. Waaw, loolu liggéeyul doo ko fayeeku. Na bàyyi yàq bi, na bàyyi wax bu ñaaw bi, mu xam ne Eumeu Sène doomu jàmbur la, waaw.
Alors léegi ban message ngay jàllale comme yéen ñi nga xamante ni yéen nekk xale di bëre tey, ban message ngay jàllale pour en cas ngeen dem ba toll fii am ñu kiy génn di yàq seen der te li nga xamante ni ba muy metti yéen yéen
Lu munul ñàkk la. Message bi may lancé mooy Pikine nañu bokk ndey bokk bàyyi, ñu jiital Eumeu Sène parce que moom la ñu am, muy seen mag, muy Ama Baldé, muy Boy Niang, muy xale yi ñoom soq ak ñun ñu fi ne ñëpp. Nañu xam ne ñëpp Eumeu Sène seen grand la te wàllum wéy na. Bu bëre waatee 5 ans, 3 ans, 5 ans dafay jógee. Kon lu rafet li mu fi def moo fi des. Nañu ànd ak moom jàppale ko, mu ànd ak ay rakkam jàppale leen, ñu yëkkateendoo dóorandoo. Bu ñu ko defee ñëpp dañuy am ndam. 200 % Pikine bi ñëpp bokk di entraîner. Boy Niang, Ama Baldé, xale ñëpp ñoo bokk benn ful di entraîner. Mu nekk lu rafet, Yàlla na continuer, seytaane ba ñoo dox seen diggante parce que seytaane dafa sew, fu ne lay dugg. Mais Eumeu Sène kenn mënu koo waxal lu ñaaw si àdduna. Nit ku baax la. Non, nit ku baax la. Maanaam fi mu bokk ku bon bokk fa. Samba Xoyaan mooy maamam. Moom fi mu bokk rek ku bon bokk fa. Waaw, kon waa ji moo wax ay wax yu ñaawam rek teg ko ci kaw Eumeu. Mais Pikine moom ñëpp xam nañ ne Eumeu Baye Fall la, borom baax la. Di ko wax man su ma sañoon bu mu tontu, parce que bu fekkee nit day wax nga koy tontu, bu boobaa wax ji day bëri. Mais ku dégg Eumeu Sène day xam ne moom moo gën a nekk ci dëgg, moom li muy wax moo gën a leer. Mais yow koo ñëw këram mu yëkkati xaalis jox la, nga ñëwaat fa mu jox la, nga ñëwaat fa mu jox la, nga toog ne musuma lekk dërëmam. Loolu dafa doy waar. Eumeu Sène daa génn kaamil waat, waa ji na génn kaamil moom waat ba xam Eumeu Sène musu ko jox dara. Non, nekkul ci dëgg, billaay nekkul ci dëgg. Xaw ma nag ba xam daa jëloon dara bi mu koy wax. Mun na jël dara nag bu ñu ko jàppee. Non si mun na jël dara parce que mun na bi muy wax loolu àndul ak sagoom, lu ne mun na ci xew. Parce que mënoo ni defal la teraanga yàggul dara nga toog ne musuma defal dara, daa yées, daa yées bi moo gën a ñaaw.
Mais aussi yàqante.
Fi lañ ko fekk, Sénégal lañ ne.
Parce que gis nañ sa xarit laay wax Mbathio, moom it am na benn kenn ku génn Sofia Sène di ko wax lu li nga xamante ne lu ñaaw la, naan ay vidéo am lii ak lii, am na ñetti doom ak yooyu noonu. Naka nga gisee loolu yàkkamte en tant que Mbathio nga xam ne sa jigéen la, sa xarit?
Ñoom ñaar dañ doon taggante de, ay gaayen lañ woon de. Waaw, mais ñu xëy di yàqante, xalaatal rek. Ñu daan ànd jaayante, tàggoo, jëwante, bu ñu xëyee di yàqante rek yaa quelque chose am na lu dox seen diggante.
Mais boo toogee Mbathio nekk sa xarit, kenn génn na Mbathio yàq na ay ëmb yu bari, naka la lay def wax ju ñaaw jooju?
Xam nga wax bu ñaaw fi lañ ko fekk fii Sénégal te fi lañ koy bàyyi. Mais Mbathio du genre boobu sax, du kuy faat bakkan parce que Mbathio li ko ñor mooy liggéey pour dimbale ay waajuram. Boo demee Koungheul, dëkk bu mu dëkk, nga xam ne jàmbaar la. Togguma ko, may ma 100 francs, joxuma lu ma yóbbu sama kër, joxuma lu ma def sama poos. Mais gis nga Sénégal yàqante bi dafay bari, waxante lu ñu ñaaw, boo xëyee suba ñu jubale leen ngeen àndaat, dafa doy waar.
Mais xarit jigéen ak jigéen, est-ce que am na?
Non, am na mais bariwul. Am na, non, am na mais bariwul. Li leen di jaxase nag lu tudd la xaalis ji ak góor kese moo leen mën a boole, leneen mënu leen boole, xaalis ak góor. Parce que boo xoolee tey gis nga fi benn jabaru soxna, benn soxna sëriñ ak benn xale bu jigéen showbiz, ñoom ñaar ay gaayan lañu woon, daan dem leen te daan dikkalante. Fi mu toll nii kenn du laal sa morom, ku nekk da ngay wax lu ñaaw sa morom. Ban réew lañ ne? Nga ñëwaat ci Mbathio moom ak xaritam, ku nekk lu ñaaw ngay wax ci moromam. Ban réew lañ?
Est-ce que ànd ak nit ba benn moment bi nga toog di yàq deram, est-ce que loolu rafet na ci dëkk bi nga xamante ni fa lañ nekk?
Loolu mooy ànd dëmm rek. Ñoom dañ daan ànd mais bëggante wuñ quoi.
Dañ doon ànd pour ku ne mën a am tur ci sa morom. Yenn saa yi nit day gis benn jigéen bu am buzz siiw, mu bugg a ñëw tafu ko pour am buzz si moom, xëy xëy xuloog moom, yokk ko musiba. Si di seet si la nit ñi xam la kese. Ñoom nu ñu leen nit di xamee baax na. Ñaata nit ñoo fi génne seeni taat pour ñu xam leen? Bu ñu paree, bu mu jeexee jeex na, dootoo ko dégg, mais xas nañ leen xam. Ci loolu lañ leen xamee. Yàlla nañu Yàlla musal ci taat buy siiwal doomu aadama.
Alors comme ni ko waxee, Yàlla nañu Yàlla musal ci taat buy siwal doomu aadama. Yaakaaroon naa lu ñu am ci minute jeex na, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet yi, parce que xam naa ni jamono ji à chaque fois su ma la wooyee maa ngi entraînement nga may wax, kon combat bi am na fu mu la teg. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet bi doon seetaan?
Waaw, balaa may tàggatoo damay nuyu suma benn xarit, suma mag, suma grand, ma koy woo mu jàppale, muy Pathé Ciss l'international, sama jour, sama xarit Pathé. Maa ngi lay woo nga jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Pathé, maa ngi lay woo nga jàpp ci bu baax, nga jàpp ci tous les plans. Di nuyu suma xarit, suma mag Fada Love. Fada dafa nekk nit koo xam ne dafay jàppale ñëpp, day jàppale boppam, day jàppale ñëpp. Day woo Pathé Ciss ne ko école football bi, Pathé xar ci tànk tubayam, nawetaan yi mu jàpp ci. Pathé du tànqam lu dara, ku feebar Pathé jàpp ci à cause de Fada Love, parce que day dox ci social, day jàppale ay nit. Fada, maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex, Yàlla na la fi borom bi yàggal. Suma patron Modou ak suma patron Pape Dieng, maire Mbambi, maire 50, adjoint maire 50, maa ngi koy siyaare bu baax. Borom kër Mousso pa Modou Touré, maa ngi koy siyaare, suma xarit, suma mag, kenn ci man, jabaram Adama ak waa kër ga yëpp maa ngi leen di ziar. Di ñaanal suma Seex Yàlla yi muy waa 14 44 mafia bi yëpp, Ousseynou Assane, xam nga ñoom mairie Port, Ahmed Dogza, gars yëpp maa ngi leen ñaan. Di ñaanal ASC bu mag bi, ASC Yogo, Yàlla defal ko tawféex, ak suma ASC sant Yàlla, ñaanal naa leen bu baax a baax a baax. Di nuyu suma yaay, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ak suma papa ak bépp mboolem jullit. Di ñaanal suma soxna su baax si nekk États-Unis, du ma tudd sa tur bu gooku, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawféex lu bëree bëri, yaa ngi siy jàpp bu baax a baax. Di ñaanal Aliou Mané, parce que nekk ak mbër yomb na, mais nekk ak mbër mu tukki di la jàppale moog jëf jël. Jëf jël parcelle la dëkk, man Pikine laa dëkk. Amul combat bu ma jëf jël dul jàppale ci lépp. Daf may yónnee xaalis, daf may jàppale. Aliou Mané daf may yónnee xaalis, daf may jàppale. Damay dem ba damay rus. Jëf jël daf lay woo foo nekk nga ne mu ne ma am na lu ma la yónnee, demal defal lii, defal lii. Aliou Mané noonu. Mame Gor Kan, nit ku am kóllëre nekk États-Unis, koo xam ne gor la, dafa am kóllëre. Nit bu amee kóllëre rek, bu ma may dara, mais boo amee kóllëre rek nit nga. Maa ngi koy sant Mame Gor Kan, yal na la Yàlla defal jàmm, nit ku baax, nit ku gëm boppam, Yàlla tawfeex rek ngay am yow. Di nuyu sama ñaari jour muy Ifam international. Ifam dafa ma yónnee xaalis bu bari ne ma ci combat bi. Ifam, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Aline Diop, Moussa Talibé Cheikh Dan Baye Fall, Texas Création, fan su club alliance bi, ñoom Aïda Fall, ñëpp bàyyi ma kenn, maa ngi woo ñëpp ñu jàpp si bari Seydina Mouhamed. Di ñaan waaw Feeling Dakar suñu borom defal leen tawféex lu bëree bëri, ak képp ku fi nekk rek Yàlla na suñu borom taxaw. Sama sëriñ, sëriñ Xaadim Ndiaye, borom Yàlla rek ay buur, ak jabaram soxna Aïda, maa ngi leen di woo bu baax ngeen jàpp ci. Da ngeen ciy jàpp sax, mais ngi gën see jàpp parce que metti na, coow lu bari na. Mu ngi wax rek combat bi seen combat la. Sëñ Dia borom Mbuur, sëñ Dia Malika, suma papa Pa Sankare, Baye am Camara borom Jaxaay, ñu ngi koy woo bu baax. Baye am combat bi sa combat la. Di woo jaaykatu suuf yëpp ñu jàpp ci, ñëpp bàyyuma kenn. Saliou Ndoye, ñoom Tayru, gaa yëpp maa leen di woo ñu jàpp ci. Ibulaay, gaa yëpp ñu jàpp ci làmb ji bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ñu ko waxee à chaque fois, nee naa leen tey ndaanaan la dalaloon mi Alliance Baldé, di ko ñaanal lépp li nga xamante ni bëgg na ko ci carrière am, suñu borom defal ko ko. Nekk aussi ku baax, nekk aussi ku am yitte, nekk aussi ku am ngor, di ko ñaanal lépp li nga xamante ni bëgg na ko rek, suñu borom defal ko ko ci wàllu làmb. Di jaajëfal Ali moo nekkoon ci caméra bi.
Dimbali ma rek, waaw, maa ngi jégalu sama yaay mère Kadia Sanu. Mère Kadia, combat bi sa combat la, sama yaay nga, sama xarit nga, ak doomam Khalifa yi Nabu, maa ngi leen woo si combat bi. Lamine Ndiaye, di ñaanal Tigre bu Pikine, sama mag la, nekkoon mbër, nekkoon fii, nekkoon ci ay jafe-jafe, Yàlla def mu génnoon réew mi. Maa ngi koy ñaanal fépp fu mu mën a nekk ci àdduna, Yàlla na ko suñu borom dooleel, kàttanal ko, defal ko tawféex ba mu ñëwaat ci njaboot gi ci jàmm. Di ñaanal Petit Mbay promoteur, Yàlla na ko suñu borom indiwaat ba mu nekkaat ci ay activité ci bari Seydina Muhammad.
Mi ngi noonu, di leen wax dig daje ak keneen incha allah, jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox info.
Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.